The Minister of Justice, Abubacarr Tambadou, has warned Gambians against rejecting the final draft constitution. Gambia are faced with the clear choice of either embracing the draft constitution and lay the foundation for a better future for their children, or get stuck in the past with the current 1997 constitution and all its retrogressive provisions that will frustrate the country's democratic march into a better future, he said at State House during the handing over of the draft to the president. Waaw, Justice Minister bi moom mu ngi woon Gambian si ne buñ bañ comme draft constitution bi, parce que ñeneen ànd nañ si, ñeneen ànduñ si. So lu moo wax mooy buñ bañ lii, parce que suñ ko bañee dañoo des ak 1997 constitution bi, bi nga xam ne daf ñoo frustrate ñun suñ doomi ak future bi. So defe naa ne loolu am solo la, because 1997 constitution bi moom, man moom wax dëgg fa Yàlla, man sax soxlaatuma ko. Waaw.
Waaye du moom la gars yi di liggéey right now?
Waaw.
Waaw, lu mu ne comme joxe nañ ko ba pare, xam nga suñ ko joxee dañoo dem si National Assembly bi, den nit ñi ñu vote, comme maanaam nit ñi ni ñu defee woon seen suggestions di ko joxe pour ñu def ko si constitution. So su paree tamit noonu lam faa demee waatee. So lu moo bañ mooy pour nit ñi buñ ko reject, because suñ ko rejectee time amaatut, duñ ko 2021 jot na ba pare.
Non, buñ ko rejecté kay mooy pare na, amul time, amaatut.
Waaw, léegi tam am na li si gën a am solo, li si biir askan mi nañ ko xam ñuy woote.
Loolu
parce que ñu gën a bëri si askan mi nga xam ne ni suñ ko waxul waaw du jàll. Xamuñ lu nekk si biir. So war nañ leen ko faram-fàcceel, du yëpp dina jëfeñ, waaye li si gën a important nañ ko xam. Rawatina nag lu dem si wàllu diine ji. Parce que boobu waruñ ko see caaxaane. Benn diine waru see loru.
Waaw, moom man li ma see wax rek du bari, mooy moom li ma woon rek mooy ñàkk a koo paas wóorul ci ni mu ko gisee. Moom xalaatam la wax ak lim jàpp ne constitution bi amal na ko solo réew mi ak future bi. Waaye mun naa la wax ne tamit am na ñeneen ba léegi jàpp ne 1997 constitution ba léegi baax na ci réew mi. Dafa des ki nga waxal ak ku ne nu nga ko gisee ak réaction bi ñu cee am. Li ci am solo, comme ni nga ko waxee, Gambien si comme ñoom ñooy pass li nga xamante ne mooy constitution, ñoom ñooy def décision bi, nañ xam lu nekk ci biir téere bi. Loolu dafa am solo. Buñ leen doy bu subaa kenn du wax ne man xaw ma woon wala dañ ma forcé wala dañ ma gëlëmal ak yooyu. Nañ fexe nit ñi xam lu nekk ci biir.
Balaa ñoo dem.
Te tamit ñu fexe li nga xamante ne mooy yu sensitive yu ñu doon wax, ay sécularisme, ay yi, ñu fexe loolu yëpp mu leer ci boppi nit ñi, ñu xam ne lii mooy taxawaay bi. Bu boobaa dina des ci Gambien si, ñoom ñooy dem di def li final say. Loolu rek moo ci am solo.
Leneen moo ci am solo, loolu rek moo ci am.
Ku ne nag mun nga cee wax.
Dafa mel ni foofu la yem wala am na leneen?
Ñu ànd ak.